Yëglekaay yi li ñu xëyee tey jile ci suba, Cheikh Diop lañ ci àndal. Cheikh, asalaamaaleykum, mbaa jàmm nga am? Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, delloo ziar soxna Naata, delloo wax jàmm rek, mbaa yaa ngi si jàmm?
Sant, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Maa ngi nuyu sama naataango yi ma bokkal plateau bi, nuyu mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias yi nga xam ne ñu ngi teewlu ci yële jamono. Ay wañu door.
Ay ca ñu door, Cheikh, ak L'Observateur.
Ak waxtaan boo xamante ni séq na ko ak Mamadou Ndoye, moom moo nekkoon directeur général, secrétaire général bu LD. Interview la rek daal di dippee lu ñu mel, lenn ci loo xamante ni itam mi ngi koy naqarlu jëm ci njàng mi ak njàngale mi, rawatina daara ju kawe gi, muy tëjum université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Lu ñeel itam bilan bi nga xam ne njiit mu réew mi doot na ko def fii ci réew bu Sénégal, la mu xamle mu di nag aw catastrophe la. Lu ni mel mënees ko lire ci page 3 bu li nga xam ne moom moo di L'Observateur, soxna Naata.
Waaw, mu amee dafa am exactement.
ñuy Micro bi.
Voilà, c'est ça. En attendant El Hadj Malick, voilà, Cheikh Diop di lijjanti micro bi tuuti ak yenn jafe-jafe. Ñu woy ba léegi ci yëglekaay li ñu xëyee tey. Bu leen fàtte itam actu commenté bi tey ci mbirum Ousmane Sonko la ñuy waxtaanee, rawatina mandataire bi di Ayib Daffé. Gis ngeen li xew Direction générale des élections démb ak Ciré Clédor Ly, maître, nekk kenn ci avocat yu maire bu Ziguinchor. Ci kanam tuuti ci actu commenté bi dinañ ci ànd ak yéen waxtaan ci wàllum politique itam. Ba tey ñu ngi leen ko doon wax sànq, docteur Rose Wardini moo nar a nekk suñu gan ci ñaareelu pàcc bi la, nekk candidat ci présidentielle bu 2024. Alors Cheikh, mu mel ni yemb na, ñu wëy ba léegi ci L'Observateur, c'est ça?
Ak ginnaaw waxtaan wi nga xam ne séq na ko ak Mamadou Ndoye, mu naqar lu bëri ci lu soxal njàng bi ak njàngale mi fii ci réew bu Sénégal. Waxtaanee na itam li nga xam ne moom moo di bilan bu njiit mu réew mi, aw catastrophe la rek daal di dippee loolee. Présidentielle atum 2024, xam nga ni itam ñenn ci ñoo xamante ni mat nañu góor yàlla dëgg, di ay borom doole ci yële jamono itam ñu ngi ci seen ak période, ndax itam ñenn ci ñoo xamante ni dañuy faral di yëngu ci langue politique bi, daanaka fu ñu dem dañuy ànd ak ñoom di sàmm li nga xam ne moom moo di seen ak kaaraange. Lancement au programme spécial bu désenclavement, moom Amadou Ba, lenn ci loo xamante ni itam naal na ko ca diwaan bu Tëngéej, lu soxal itam wàllu xàll wi, lu toll ci 8 milliards ci suñu ay koppar yoo xamante ni fas yéene na koo def ci wàllu wi. Page 7 moom moo jikki lu ni mel. Faible taux bu participation ñeel élection yi représentativité yi, ci page 4 bu L'Observateur ñu ngi ñuy wax ana lan moo waral lu ni mel. Ñu dem ca diwaan bu Louga, page 9 moom moo xaatim lu ni mel. Foofee nag jàppal ne benn waajur dafa lànk ne du mayewaat ab doomam, tax itam mu daal di taal li nga xam ne moom moo di makkaan wi. Ñu jëw ci wàllu caada, ñu dikkaat na ci profil bu Constance Thioub, chanteuse, nekk itam actrice, mënees ko lire ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur, page 9. Xam nga ni itam waxtaanee nañu ci ñenn ci ñoo xamante ni ba tey bugguñoo jug ci li nga xam ne moom moo di terrain bi ak itam fi Ndakaaru toll, poussière bu bari wi nga xam ne moom moo fi nekk, lu toll ci 27 ci ay cas rhume allergique yoo xamante ni daal nañ koy enregistré ca Jàmbaar. Lu ni mel mënees ko lire ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. 20 dërëm ñu am ko ci rond point yi wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay bu ñuy addu, mu addu ci langue politique bi.
Muy Enquête.
Présidentielle atum 2024 ak itam Anta Babacar Ngom, jàmbaar ji, moom mile ci nataal wi yëkkati na loxoom jëm ca kaw. Lu ni mel la rek daal di xaatim suñu ay naataango yu Enquête. Ginnaaw Enquête, beneen ab yéenekaay.
Le Quotidien.
Comportement bu administration la rek daal di ŋàññ moom ki nga xam ne moom moo di Abdoulaye Sow, lenn ci loo xamante ni daal dina koy wax mu ñeel ay jafe-jafe woo xamante ni moom la ñu nemmeeku ci wàll wi. Jàppal ca diwaan bu Parcelles itam aw catastrophe la ñu fa rek namoon nemmeeku ginnaaw bâche woo xamante ni daal nay daanu 2 waxtu wala bokk 2 minute képp nga xam ne njiit mu réew mi jóge na ci barab boobee. Kaddu yu la yoo xamante ni moom Abdoulaye Sow daal na ko yëkkati. Lu soxal itam suñu service accueil wi nga xam ne itam moom la ñuy nemmeeku, daal na ci àddu. Ginnaaw Le Quotidien, beneen ab yéenekaay.
Ñu xool Le Soleil.
Koppar yi la daal di addu, transfert de fonds de la diaspora au pays, 1700 milliards de francs CFA ci atum 2022. Jëruñ juñ dénk wàll wi moom moo daal di addu ci mbir mu ni mel.
Libération lu mu xëyee?
Libération li mu xëyee bokk na ci koppar yi nga xam ne moom la ñu nangoo ca diwaan bu Kër Massar, mu ñeel ay faux billets. Jàppal lu ëpp 8 milliards ci suñu ay koppar, mu ñeel ay billets noirs yoo xamante ni daal nañ koy nangu ci ñenn ci ñoo xamante ni ñu ngi ko doon jéem a rawale ci diggante weeru avril ak itam weeru décembre. Daanaka soxna Naata, koppar yi ñu nemmeeku ci ay bés wile di tudd ay milliards bëri na fii ci.
Ci réew bu Sénégal, ñu waxtaanee leneen, Barça wala Barsaq. Pierre Mboup, xam nga ne moom mooy président bu Réseau national des quais de pêche du Sénégal. Lu toll ci 10 ci ay gaal yoo xamante ni nag réer nañu mër boobaak léegi toll na ci 2 weer. Ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di limuk doomi aadama yi ñu xayma ne ñoom ñoo daal di réer ci loolee toll na ci 1500. Mu doon lu doy waar loo xamante ni mënees ko lire ci Libération. Ginnaaw Libération, beneen ab yéenekaay.
Ñu xool Tribune, Cheikh.
Candidat à la présidentielle de 2024, entre homme d'État ak itam opportuniste d'État, lu ni mel la rek daal di xëy fësal. Mu doon ñaar yoo xamante ni daanaka soxna naata ku nekk itam da ngay xëccu ca bala arrangé képp dong.
Walf Quotidien.
Mandataire bu Ousmane Sonko wi nga xam ne itam moom la ñu lànkal ni ki démb itam doxalin bi nga xam ne Direction générale des élections daal dina koy amal. Pourquoi l'État joue au dilatoire la dëkk daal di xaatim moom Walf Quotidien. Mënees ko lire ci li nga xam ne moom moo di page 4 bu yéenekaay bile.
Page bu njëkk Les Échos.
Page bu njëkk bu Les Échos dikkaat na ak jëruñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllu tàggat yaram fii ci réew bu Sénégal, Lat Diop, ministre des Sports. La mu xamle moom moo di nag ci la jamono noppi nañu ngir daal di jukki budget wi nga xam ne moom moo war a mën a dem fa ca Coupe d'Afrique des Nations 10 fan wala boog 9 fan ci weeru janvier. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di gaynde yi daañu bàyyeekoo fii ci réew mi utali foofee nga xam ne moom moo di ca Côte d'Ivoire.
Ñu xool L'As.
L'As dikkaat ba tey ak itam mbirum Ousmane Sonko, doxalin bi nga xam ne Direction générale des élections daal na koy amal ci wàll wi, soxna
Ñu jàll ci beneen, Bés bi Le Jour.
Mu di Bés bi Le Jour. Bés bi Le Jour dikkaat ci li nga xam ne moom moo di investiture bu Amadou Ba contre celle de Macky Sall ci atum 2011, le défi de Diamalaye. Lu ni mel la rek daal di xaatim mu ñeel ñaari ñi nga xam ne ñoo bokk daanaka fi ñu rek daal di tooge ci jamono yi la. Moom njiit mu réew bu Sénégal mi nga xam ne jiital na Amadou Ba ngir rek mu jiite ci élection présidentielle yi ñu dëkkmal, soxna naata.
Vox Populi.
Vox Populi dikkaat ba tey ci Ayib Daffé ak itam ki nga xam ne bokk na ci ñi layool Ousmane Sonko, moom maître Ciré Clédor Ly daal di ñaawlu bu baax a baax lenn ci loo xamante ni ñu ngi koy nemmeeku fii ci réew bu Sénégal ci lankal wi nga xam ne lankal nañu ko Ousmane Sonko sooboom ci élection présidentielle atum 2024. Boobaak léegi ñu jàpp ne gouvernement bu Sénégal day teg li nga xam ne moom moo di ay ndigg sërëx, soxna naata.
Ñu jàll ci Source A.
Source A dikkaat ba tey pour la validation bu candidature bu Ousmane Sonko, le plan de Sonko, loolee la daal di xaatim ak itam keneen koo xamante ni samp na ndërëm ñi ñeel élection présidentielle atum 2024. Waaye jàppal na ci la jamono ma nga ca nungu siin la ko yóbbee bokk na ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëm ci exploitation bu diamant fii ci réew bu Sénégal. Moom maître Moussa Diop ci la jamono itam mu bëgg xaatim aw bataaxal jébbal ko ki nga xam ne moom moo di mandataire am, bu ko defee mu mën a dem déposer ko li nga xam ne moom moo di caution. Waaye fa boobaak léegi daañu xaar ana yoon lan lay dogal ci moom mile.
Ñu xool Le Témoin.
Application bu décision bu juge bu Ndakaaru, Direction générale bu élection ak itam DAF disent encore niet à Sonko. Loolee la rek daal di xëy fësal moom Témoin. Ginnaaw Témoin.
Ousmane Sonko ba tey ci Sud Quotidien.
Ousmane Sonko ba tey, moom njiit bu ex Pastef ak itam ki nga xam ne moom moo koy layool, Sonko toujours dans le dur, lu ni mel la rek daal di xaatim ndax jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi koy jànkonteel ak itam lees teg ko ci wàlluk yoon fii ci réew bu Sénégal.
Tàggat yaram, Cheikh.
Tàggat yaram ak Record ak itam National 1. Mu mel ni nag incident bi nga xam ne amoon na ci AS Kaffrine ak itam Gazelle bu Kédougou. Jàppal ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Kédougou yi ñu ngi naqarlu lu ni mel. Tirage wala boog ca France, 17e bi ak itam mujjanteelu journée aller bi, Metz et Lyon défie le Paris Saint-Germain. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Record. Record itam ak CAN 2023, révélation bu ki nga xam ne moom moo di Lat Diop. Ci la jamono gaynde yi noppi nañu ngir rek daal di dem fa nga xam ne moom moo di ca Yamoussoukro, soxna naata, 9 fan ci weeru janvier la ñuy dëkkmal foofee.
Football ba tey, Stade.
CAN bi ak itam Lamine Camara wi nga xam ne daal nañuy séq ak moom waxtaan, waxtaanee na ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di ay royukaayam ci équipe nationale bu Sénégal, ñi nga xam ne itam bu sañoon doon ñooñee, bokk na ci Kalidou Koulibaly ak Gana ak itam Sadio ak ñeneen ci ñoo xamante ni moom Lamine Camara daal dina leen di tudd, soxna naata.
Ñu tëjee sunu lamb.
Sunu lamb la ñu koy jeexalee, choc de dimanche, open press mercredi ak itam jeudi, Thiaro yi ak Mbour. Ci la jamono itam ñu ngi xaar Rëg-Rëg ak itam B52 ci diggante ñaar ñi lee nga xam ne saa ñu rek sole takkee seen ngemb, lamb ji day neex lool. Téléspectateurs yi wala bokk ñi nga xam ne ñoom ñoo safoo wàllu lamb, amateurs yi Daañu kontaan. Pàcc wu njëkk wi ñeel li nga xam ne moom moo gënoon a fës ci li yéen kaay yi xëy fësal. Ñaareelu pàcc wi daañu dikkaat gën a faram-fàcceel mbokk téléspectateurs yi li nga xam ne moom moo di yéen kaay yi, lan la ñuy waxtaanee ci jotaay bi.
Merci beaucoup Cheikh. Mën nga ñoo indi lu mel ni Vox Populi, mbirum Ousmane Sonko la ñuy waxtaanee. Voilà, merci beaucoup Cheikh, ba si kanam incha Allah ñu yëraat yëglekaay yi li ñu xëyee tey. Alors Chérif, gis nañ ko depuis ba ñu joxee dogal bi nga xamante ni moom moo tukkee ci àttewaat bu Ousmane Sonko ci dugalaatam ci liste électorale, tribunal d'instance bu Ndakaaru def ko, ñu joxe ndigal ngir ñu dugalaat ko ci liste électorale yi. Loole nga xam ne jëfewuñ ko ndax mandataire am demoon na ci DGE di récupérer fiche parrainage, ñu lànkalaatal ko moom ak avocat am sax kenn di maître Ciré Clédor Ly mu amoon ay.